Sidi.
Merci waay.
Sa xarit bi baax na de.
Ah, mooy loolu kii.
Baax na trop. Kii moom na nga ko jàpp moom.
Waaw, Ndiolé moom daf ko nekk, yàgg nekk sama xarit, nekk sama doom bay. Waaw, depuis gone nooy ànd, yaa ma gën a xam ak borom kër bàyyi ma fi nii ma nekk célibataire.
Moom sama xarit la moom, wax dëgg.
En tout cas daal, man moom li ma lay digal. Kii moom jàpp ko sa fukki loxo moom, bu ko caaxaane. Xarit la de.
Dama koy téye nii.
Jàpp ko de.
Donc wax nga ko moom, dama koy téye.
Vraiment Ndiolé moom mooy loolu, amuma dara lu may wax.
Non, yow da ngay am léegi sax.
Ay, yow déggoo sax.
Gars yi dañuy ñëw.
Ah, man daal nam naa nekk jeeg moom, wax dëgg.
Ah,
jànk nag yaa ngi si dara, yaa ngi si dara de. Fi nga jàpp daal noonu la, tëyal bu baax yow moomu mi moom, bu la ci kenn jël daal. Yaa ngi
Moom daal moo may toppatoo, yaa ma gën a xam.
Ah, bëgg naa lool.
Ah, man daal li ma lay ñaanal, yàlla na nga am borom kër bu baax.
Waaw, loolu laay ñaan.
Toppatoo.
Man daal mooy am moom naa am ku mel ni yow.
Waaye sama ànd baa ngi ci waañ bi, kii fatu ko bi yaay kee mën a jël gone gii moo ma la ko ci sama kër gi. Ay man waaroo sama yaay, gone gii salte moo yor bali poussière ci àngal ba ay baraat waa lii baraat ci kaay ma noppaloo ci sax man amaa son ci waxi kii man. Ah, gone gii la fay sama basan.
Man xam nga ne ni ma toog nii nekk célibataire, bu ma sañoon tamit am borom kër bu mel ni kii tamit.
Non, day ñëw léegi sax, da ngay am léegi.
Ah, amin.
Góor gi léegi mu ñëw, léegi ñëw.
Amin waay.
Ah, xale yu mel ni yow moom mooy lool moo tax.
Mais xaale nag ma ñëw daw parce que dafay xaw.
Waaw, doo ko nekk.
Mooy ko ci bàyyi leen ma ñëw dem.
Toogal rek.
Eh moom moo dem naa.
Non, mën ngaa toog de.
Maa ñëw dem ayu bàyyi ma dem.
Ah.
Ah, ma gunge.
Gunge ko kon.
Jànk nag dinaa la namm. Bilaay. Ah, jànk namoon naa la nag. Mais maa ngi dem, maa ngi yàq waxtaan bi nii. Mais yow maa ngi. Ah, jànk maa ngi yàq waxtaan bi nag, maa ngi dem.
Yàqu ko moom.
Maman. Ça va?
Sama yaay ñëw na.
Maman.
Ah, noo def?
Ça va, maa ngi ça va, yaa ngi si jàmm? Fekkuma la fi.
Waaw, damaa génnoon ne damaa demoon ci suñu kii.
Waaw, ah, kii mooy sa goro Ndiolé.
Waaw.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Yow sama xarit bu baax la nag. Maa ngi ñëw daw.
Yaa ngi dem.
Eh Touba, maa ngi lay bàyyi. Ndiolé gunge ko, dégg nga. Ay, sama mère ñëw na de.
Ah, ñëw naa. Yow kay moom xanaa namoo ma woon.
Waaw, maa foo nekkoon?
Ah, boobu tey maa ngi fii toog rek wéet bay bëgg a dee, gisuma kenn.
Maa ngi toog ci biir, dégg ngay coow rek.
Waaw, waxatuma loolu sax. Yow gone bu xees gi nga àndaloon kan la?
War a coow li. Kooku xaritu Ndiolé la.
Ah, yow kii nga xanaa yow ba ngay takk Ndiolé gisoo woon kii?
Non, kee.
Ah, waroon nga ma indi lu xees nag.
Ndiolé mu may expliqué naan ma ñëwoon na ci jour mariage am.
Man Ndiolé bëgguma sax may waxi waxam. Man gone gu jonge laa bëgg bu set, wante Ndiolé moom soxla ma ko ci kër gi. Man gone gee moom bu fekkoon ne gisoon nga ko bala ngaa takk Ndiolé moom nga waroon takk.
Ah,
Man goro bu ñuul sax dama koo bëgg.
Mais Bàyyi li ngay wax Maa war a wax loolu nag.
Yow moom tooñ nga ma moom. Dëgg fa yàlla moom.
Ndiolé moom amul benn problème.
Depuis ma toog ci solidarité sama xel yëpp a ngi ci moom. Man bu ma génnee kër gi bale yeeg baraada yeeg sama ànd bi sama néeg baa ngi xeeñu ne te xam nga man damaa bëgg lu neex.
Benn affaire.
Ah.
Ndiolé dafa wéet ci kër gi. Moom rek moo fi ne ci liggéey kër gi dafa bëri.
Dafa wéet même Loolu daal d'accord.
Loolu rek la même.
Loolu moom d'accord. Sa jabar ji moom bala ma am jàpp moom mu abal ma kër gi moom.
Da nga koy comprendre rek. Ah, bul wax loolu nag yaay.
Yow yaa ngi faaleetoo ma sax.
Ah, bul wax loolu, bul wax loolu nag yaay. Oh bébé. Mais ni nga def si ngoon yaa. Waaw.
Mais tey moom spécial dina la préparé.
Mais sa baax na de. Ah bon.
Waaw.
Mais mbaa loolu dina mën a yegg tey?
Waaw, lu koy yàq?
Mais instant yii dama pressé nii, dama war a génn. Parce que dama doon sangu nii sax.
Nga bàyyi ma fi ak li mu préparé tey yëpp.
Ah, mais du sensé, dama ñëw léegi, dafa am sama ñaari collègue yu ma war a dajal nii.
Yaa ko wax de.
Maa ko wax.
Naa la xaar de.
Xaar ma, dama ñëw léegi.
Mbëggeel mooy dundal sama xol bee, luy safal sama xol bee. Mbëggeel mooy dundal sama xol. Love bi ne ci ma nekk ci yow, deli ko tëgg tasagu ko, nelaw naa ci say loxo.
Waaw.
Xoolal yow, wàccal def lu la saf. Pour yow rek.
Rafet na de.
Ah.
Macha Allah.
Toogal, xoolal, sois en l'aise nag, fii moom sa kër la. Yaa ngi gën a xam. Xam nga yéen moom seen jabar yi moom mooy loolu, duñ leen toppatoo, mooy loolu, xam nga dara. Xam ngeen Yéen góor ñu baax ñi, ku ko am xool danga koy téye sa loxo, boo ko téyewul rek keneen ñëw téye ko, ku mel ni man tufaa rek mooy loolu.
Kay mooy loolu. Dëgg de.
Xoolal ngir sa kam nga teg ko nii. Sois en l'aise, bu la dara metti yow, dégg man xam nga daw teew bu ma la gisee rek laa la bëgg. Bu ma la gis rek daal barki.
Mais lii moom man yàkkamti woon naa ko.
Ah.
Ñëw fii toog jàkkaarloog yow.
Waxtal waay.
Kon lii mu ngi am ci dëkk bi ba léegi.
Ah, gis nga.
Non, lii moom waroon naa yàgg am.
Ah, dëkk bi moom boo génn moom lu xam-xam yu bari yi fi nekk.
Mais
Yaa gën a xam yow nu privé sa kër, sa jeeg bu ñuul bee salte muy loolu.
Oh, kee kay mooy loolu.
Kee kenn
Man xamul lu ma dugal ci moom rek.
Non, kenn xamul lu muy ñuul.
Gàtt na, ñuul na, kenn xamul lu muy niroon.
Mooy loolu, xool boo gënul, boo dul génn ci town bi moom doo gis ñu baax ñu mel ni.
Parents yi ñoo lay sonal rek ci takk yooyu.
Avec tout fa rek, xool yow toogal, sois en l'aise, ma may la lu sedd.
Wax dara. Ok.
Maa ngi ñëw. Sois en l'aise nag, fii sa kër la, dégg.
Waaw, lu dëgg la. Kon yi mu ngi am ci dëkk bi ba léegi. Dëkk bi ba léegi. Wala man lii rek, man xawma laan moo ma dugal ci teint noir yi quoi. Su ma boo démb doon tey, kon xam nga ne ci du ma dugg ci teint noir yi te xeese boo yi nekk.
Papa, yaa ngi toog ah?
Waaw, maa ngi toog, waaw.
Xoolal, fii moom sa kër la. Defal lu la neex. Mooy loolu, waaw.
Loolu laay def sax.
Defal lu la neex, bu la dara metti.
Loolu laay def.
Pour yow rek, yow dañ la war di toppatoo. Waaye seen xale yooyu mooy loolu. Man daa bëgg naa jeeg bi pare. Xam nga boo dul génn ci town bi moom doo gis yu baax yi nekk si dëkk bi. Kay. Mais sinon nag.
Maa ngi soog a dugg dund am àjjana.
Yaa si jàmm ah?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Mais naa la.
Maa la raw.
Depuis ba ma la gisee man dama daan.
Xam naa ko moom.
Ma
Fii moom du ma fi gëj moom.
Fii moom sa kër la, sois en l'aise.
Pomme du moroomu new.
Appartement bi man léegi maa fi dëkk nii.
Pomme du moroomu new. Fii moom du ma fi gëj moom.
Bëgg naa yooyu man.
Fii laay xel di ñëw.
Man xam nga ne ñu mel ni yow laay wër tamit. Boo rafet.
Mais xoolal, keroog nag maa ngi lay dégg ngay wax ay problème mu xaalis.
Waaw, d'accord, dama amoon problème mu xaalis.
Bul wax dara. Lii nag sama compte laa ko génnee, 500 000 francs la. Xeeb naa ko trop.
Mille.
Xam nga rek ak dëkk bi ni mu demee nii, temps yi feebar bi ñëw ci dëkk bi, la bàyyi dëkk bi ba nu jógee fenn ñëw tëj place yi, ñëw toog ci dëkk bi.
Non.
Loolu la rek. Mais xeeb naa ko trop man.
Lii moom tegu woon ma la ko Baax, lii moom bari na trop. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga def ma 500 mille.
Non, 500 000 francs lii du dara.
Lii moom bari na moom.
Lii du dara.
Non, lii moom bari na.
Naa ko trop.
Non, yow moom xoolal, yow sooy yow daal heure bu la neex ba kenn.
Love, I will give my heart to you and make your dreams come true. Never make your heart to lose. Oh no.
Luy dundal